Donc tey dama am mbégte ñëw fii Guitir ci sama ay mbokk, parce que Guitir mu ngi nekk benn village bu nekk Ndiaganiao, nekk frontière bi Ndiaganiao Fissel. Nga xam ne donc muy village bi nga xam ne dañu toog ñu ne léegi suñu doom yi fu ñu jàngee dafa sori, dañuy bëgg am CM, te loolu buñ ci xaaree état duñu xam kañ la. Léegi ñu ne dañuy cotiser ba am ko lu ñu commencé. Buñ defee noonu dañuy cotiser cotiser ba am ay 5 millions, ñu am yeneen partenaires yu leen jàppale bu ñu ñëw ba am ay 8 millions, tey ba jàpp tabax ñaari salle ak ay bureau yëpp, ba mu dese leen lu dul yeggali ko, seen xaalis xaw a jee. Ñu waxoon ma ko, ma laajoon leen seen soxla, ñu daal di def seen devis bi nga xam ne mu ngi tourner autour de 3 millions. Ma daal di lijjanti loolu ñëw pour jàppale leen 3 millions pour ñu mën a yeggali liggéey bi, pour mën a yeggali classe yi balaa école di ubbi, pour mën a seen doom yi mën jàngee fii au lieu ñuy dem def de longue distance à Ndiaganiao, nga xam ne parfois sax fi doo fi xale bi di nekk pour jàng du yomb. Donc toog seen kër jàng te doo dox su sori, lycée de proximité ak yooyu noonu nga xam ne président daf ko initier, si loolu la ñu ñëw jàpp tey jàppale population bi nekk à leur en tout cas côté pour di leen jàppale ci seen ay soxla, en tout cas si nuñ ko mënee.